Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, am mbégte lool ci wuy si ci invitation bi nga xam ne suñu mag wala suñu nijaay wala bàyyi ci ñenn ñi sax, c'est parce que am na kuréel gu ñu seq goog. Li gën a tax ñu ñëw fii, maanaam ay membre, ay xale ñoo ko wër, ñoo xam ne xamoon nañ leen ci communication laata, parce que tamit projet bi fi mu yegg si am na ñu ko fa indil. Nga mën a tudd ku ñuy wax Làmmiñu Daaru, mën a wax Oustaz Ceeb, mën a wax Njaay Touba, mën a wax ñu bari ñi nekk ay tiktokeur, ñi nekk ay liveur, Diop Taïf, ñëpp ñi nga xam ne Samba Seck, Moussa Bane ak ñooñu ñëpp. Bi ñu tegee kuréel bi nag, parce que dañu taxaw ci suñ biir, bi ñu tegee kuréel bi ba noppi, ñu ne ñun faaw ñu soxla ay mag ñoo xam ne dañuy am expérience, expérience boo xam ne danañ gën a mën a jariñ nit ñi, encadrer leen. Bi ñu xoolee, ñu ne ñun gisoon nañ koo xam ne mag ci ñenn ñi, suñu nijaay ci ñenn ñi, ñu ne seen xel yëpp daj, ñu proposé ne Siré Sy soxla nañ ku mel ni moom ak Samba Tall Sarr bokk awale, expert en mine ak yu demee noonu. Biñ ko defee nag, loolu moo ñu boole ak sëñ Siré, moom muy jiite góorgóorlu yi. Moo tax bu wootee lu mel nii tey, ñu ñëw teew, teewal fi ñi nga xam ne ñoom ñoo seq kuréel gi yëpp, dafay am solo. Kuréel googu nag nga xam ne ku ci am solo la, bokkut ak sax li muy dox nii, parce que li muy dox nii Sénégal yëpp la ko doxal, parce que fu nekk ñu ngi ko fay gis muy jariñ góorgóorlu yi, comme ni mu ko waxee, góorgóorlu yi, mécaniciens yi, baykat yi ak yu demee noonu. Te boo xoolee li ëpp ci masse bi, population bi jamono yi, boo waxee ñoom, li ñu lay wax mooy ñoo la gën a comprendre l'état, maanaam régime bi tey li ñuy doxal. Kon ñooñu bu ñu amoon lu leen naqari, da ngay gis day nekk seen ginnaaw. Mais moom li mu symboliser mooy li nga xam ne moo nekk ci askan wi, askanu Sénégal di askan woo xam ne xam na li mu bëgg. Bi mu defee changement ba pare, xam na ne am na jot goo xam ne war nañ ko jox régime bi fi nekk. Fekk nañu lu baree baree bari manqué. Yéen a xam, gis nga fan yi ñi ngi jàpp ay nit yoo xam ne ñeneen sax ñoo leen porter plainte, waaye ñu wax lu bari. Loola nag li ci kanam mooy gën a yaatu fuuf. Comme mbir mi du mbirum acharnement di dox di dal ci kenn wala nangam, lu ci nekk da ngay bàyyi mu dem fi mu war a dem. Moo tax askan woowu du yàgg dara danañ comprendre lu baree bari. Te mbir mi du jóg ji dal ci kii wala ji dal kii, mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot ko, comme ni ñu waxee ak ci programme bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yàggoon a wax ak yu demee noonu. Ñun nag ci suñu teewaay ba tey, xam naa damay profité ci jataay bi rek fésal liggéeyu ñi nga xam ne, parce que dafa am loo xam ne dañ ko tàmbali di gis. Ñun amuñu problème ak les vrais opposants sax yi ñuy wax, parce que nag dafa am ñu fi wuutu même pas 3 weer, yaakaar naa matagul 2 weer, ñooñu ngay dégg ñuy commencé di yàq xel yi. Dañuy jékki-jékki ne la ceeb yokku na, fekk na ceeb mi ngi temps, ñu ne nangam la woon, yokku na, te fekk du dëgg. Wala ñu jékki-jékki li nga xam ne moo xew démb, loo xam ne yaakaar naa chef de l'État moo war a nommer muy civil ak militaire, kenn ku nekk ku la soob. Ñu dem ba nañu daan def di ñu giiñ naan ñoog Tullow Oil, di ko giiñ Ousmane Sonko wala nangam, tey ñu defati ko pour yàq xel yi. Li wolof di wax, feeñ du bee feeñ, fen du bee jaaw. Laata gis nga ñi ñu doon moomale wax jooju génn nañu wax dara. Ñooñu nag du ñu bàyyi ndegam fu nekkul dara. Xam nga ñoom dañu sax amul xel, parce que booy opposé da nga koy defee xel, parce que boo teelee def yenn erreur yi wala yenn tappale yi ba askan wi gis ko, ëllëg sax Yàlla tere mën ngaa gis loo xam ne nii dëgg lay doon sax, te booba boo ko waxee kenn du la jàpp. Te opposition dañ ko soxla ci Sénégal gi ñu nekk. Régime bi fi nekk dafa soxla ay opposants, mais opposants yu responsable, parce que régime la, da nga nekk président, ngeen nekk ay kilifa, mais da ngeen a am ay yeneen jëwriñ, ay ministère yeneen ak yeneen, am ay direction. Direction yooyu ay nit rek a koy occupé. Nit ñooñu mën nañoo doon ay nit ñu jub wala ñu jubut, donte ginnaaw bi ñu leen tànnee. Loolu nag presse bu responsable di xool di comme ni ko sëñ Siré di faral di wax, muri li ñu muuroon, sul li ñu suuloon, aji li ñu ajoon. Loolu presse moo koy baaxoo ak opposition boo xam ne dafa responsable. Du ngeen fàtte dara ku mel ni Boubacar Camara, Thierno Alassane Sall, Ousmane Sonko, particulièrement Ousmane Sonko, Boubacar Camara, suñu fer bi ci Falémé, gis nga biñ ko naroon a jox Turquie, tey ñoom ñoo ko reeteet ba mu dellusiwaat ci suñu ay yoxo ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii bu fekkoon ne du Ousmane Sonko wala du yenn opposition bi. Mais tamit am na journaliste yoo xam ne bu dul woon ñoom, comme tel que Pape Alé Niang, Wala nga ne Baba Aïdara, ca ba muy nekk Baba Aïdara ba ma taamu woon ci jamono boobu, bu ñuy wax mooy Petrotim, rapport de présentation boobu nga xamee na moo doxoon ci diggante ministère de l'énergie woon Aly Ngouille Ndiaye, gis nga fam ci mujj. Kon loolu presse boobu, te ku xool journaliste yi, boo ci gisee ak ñu seeni at di ndaw ndaw, da ngay xam ne ñu responsable lañ, danañuy def seen liggéey bu baax a baax. Kon loolu dama yaakaar ne suñu amee régime boo xam ne tey intérêt Sénégal moo ko tax a jóg, Afrique booloo moo ko tax a jóg, dimbale góorgóorlu yi moo ko tax a jóg. Parce que dimbale góorgóorlu yi, li ñuy wax may la jën moo gën, xam nga, jàngale lu ñuy nappe moo gën ma di la may jën. Nan lañ lay jàngale nu ñuy nappe? Mooy da nga bëgg a wàññi, am nga benn 100 milliards bu nekk fii wala benn nangam, te boo wàññee def ko à la Macky Sall, amalul nit ñi benn sens. Def ko ci mbay mi, def ko ci càmm gi. Bu ñuy wax def ko ci càmm gi, mooy fu chambre froide war a am nga def ko fa. Mbay mi mooy bu engrais waree seer nga dànk ko ba mu wàcc, te loolu nit ñi gis nañ ko. D'habitude nag gars yi débat yenn yi la ñuy gën a soxla ak yu demee noonu. Waaye bu jiwu naree seer nga wàññi ko, waaye taxaw ba baykat bi di mën a dund ci mbayam. Bu boobaa déguerpissement bi ngay gis Parcelle wala nga koy gis Kër Massar wala feneen wala feneen soxlaatul, parce que ñi ngeen di gis nii naan Jakarta man wala nangam nangam, may ñëw léegi rek ci laa romb ci benn daanaka coupé benn car rapide, Yàlla baax na ba jotut a ñàkk bakkanam sama kanam sànq. Ñooñu nga fiy gis tey, bay la ñu man, bay la ñu xam, sàmm la ñu man, sàmm la ñu xam. Te bis bu baykatu Sénégal gisee boppam ni baykat bee nekk ci Texas di gisee boppam, wala ci de grande démocratie, maanaam li ñëpp bokk ñëpp jot ci, ba doo jël ay suuf di ko jox ay doxande, ma bañ a tudd benn benn dëkk ak yu demee noonu, mais da nga koy jox sénégalais yi, wala sénégalais yi moomal seen suuf seen bopp. Baykat buy bay na doon 1000 hectares, mais soxla woo ngay moom suuf si, mën nañ la ko jox 10 at, 20 at, 25 at. Booy bay mi ngi mel ni rek benn industrie bu fi taxaw tey ñu tegal la ngay doxal. Loolu moo ci am solo. Kon loolu bu fekkee ne def nañ ko, dafay doon liggéey bu rafet. Kon fii dootoo fi gisati ko fi warta gis, parce que àll bi moo gën a neex a dunde, te foofu la góorgóor lay ñëw. Ñun ñi nga xam ne moom la ñuy wax aar projet bi, te ñu jëli sëñ Siré Sy mu magal ñu, te loolu bu ñu ko defee tey mën nañu ne ci Ousmane Sonko lañ ko gisee, parce que ñoom bi ñu sampee Pastef dañoo dem ku ñu doon wax ndéem si Yàlla Idrissa Diallo, parti socialiste, dañ koo jëli jox ko seen école du parti, muy tàggat seen ay ñooñ, te loolu lu am solo la. Ñu nit amuñu expérience boobu, xaj na ñu baree bari, mais bi ñu amee Siré Sy ci suñu kuréel goo xam ne ñoo ko nosal suñu bopp, dem ne ko kaay defal ñu lii, mu di ñu ko defal ak yooyu, mënuñu lu may sant ko, gërëm ko ci turu ñi nga xam ne ñooy aar projet bi. Lii daal, kàddu yi daal laa amoon yoo xam ne doon naa ko seede ci njiitu góorgóorlu yi. Jërëjëf.